Dee gan nga ci seen bi, ñu ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche bi ndax nga mën a am suñu prochaine vidéo.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi soxo di seetaan NTTV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare wér wér wér. Koy faral di defee rek, ñu jël si l'expert de la lutte Moussa taamu di waxtaan ak moom ci wàllum làmb. Tey nag mu am loo xamante ne bii passé na fi, muy coow lu doxoon ci diggante Gris Bordeaux ak kër gi ñu ko hébergé woon fële ca France. Moom mu am ay kàddu yu mu ci bëgg a sànni. Ñu bàyyi la rek nga nuyoo mbokki internet yi, wax ci li nga bëgg a wax ci Gris Bordeaux.
Waaw, di wax salaamaaleykum adduna bi, salaamaaleykum Sénégal, ñu ngi nuyu ñëpp. Waaw, man maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp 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 rek. Waaw, di wax ne loolu daal ba mu ci laaj dama ci sawar tontu.
Nga bokk ci association des lutteurs, Gris Bordeaux nekk seen président, nga xëy dégg tuuma gu rëy gi ñu teg ci kawam, nan nga yeewoo keroog jour boobu?
Naqar rek, parce que tamit booy teg nit ki loo xamante ne du jikkoom, te ñëpp xam nañ ne lii du jikkoom, maanaam dañ ci feer rek te xam ne lii du dara, parce que tamit ki Yàlla seetal ba mu set, kooku yàq deram du yomb. Waaw, te wax ju bon moom jugul fu mu jógee, fu mu jëm, fu mu kii di wooye bay maroon, wax ju bon dëkkul fu mu jëm, fu mu jógee la ci saanu. Xam naa ay seen pexe jubul sax, mais seen pexe juboon kon Gris sax du demee nii sax. Waaw, moo tax dama naan na Gris sant Yàlla bu baax. Waaw, parce que tamit am na ci ñoo xamante ni daal yow da ngaa jógee da ngay entraînement ji France, nga war a jël hôtel, ñoom ñi ñoom nga xamante ak ñoom fii depuis Médina, xaw ma di 19 xaw ma, nga xamante ak ñoom yàgg trop. Moom ku kii la xam, gayan bi la xam, Gris gayan bi mooy gayanam, mais ndaw si waaw Waly mooy gayanam, ñoom yàgg nañ trop ñoom ñaar. Mais bu demee fee nag yoon la bu ne ko ñëwal sama kër nga dal fii, di fi dal, parce que xarit xarit lay kii rek, du dëgg. Waaye am na ci yoo xamante ni daal amul lu muy nduru quoi, parce que tamit am na yoo xamante ni boo fi woo nit mu ñëw nga di ko jiñ ay yoo xamante ni kenn xamu ko, mais ki nga koy jiñ Sénégal yëpp xam nañ jikkoom. Ki doon wax naan benn nante bu ma gënal camion ngaaka, kooku du nangoo nekk ngaaka. Waaw, te Gris ku ne xam ne gentleman am, te ku nekk xam na ko ci fulla ak ci fayda, ku sérieux ci jom. Waaw, ku am responsabilité nag, ku waaw ku am njaboot, billahi ku diñ, wallahi azim. Gris booy wax ci moom sax da ngay sonn, parce que moom ñun xam nañ jikkoom quoi, ki ñu nekkal wax dëgg Yàlla.
Xam ngeen jikko ki ngeen nekkal, xam ngeen jikkoom bu baax. Comme ni nga ko waxee nga ne nee na benn nante moo ma gënal camion ngaaka. Est-ce que Gris Bordeaux foofu it play with play ngaaka, comme nga xamante ni champion bi Gris Bordeaux doon jóge ko fii ba France di préparer ji combat am, au lieu mu dem dal hôtel wala mu wut appartement bu mu nekkal boppam, muy dem ñu koy héberger?
Waaw, li ma la wax rek, gis nga wax naa ko ci biir wax, nee naa la bu ko neexoon day dem ci hôtel yi, parce que am na lu mu fay hôtel. Mais sa xarit, adduna ñëpp xam nañ ne Olof Njaay day wax ne koo xamul noo koy def, li la defa tax. Waaw, sa xarit xarit moo waral lii yëpp. Waaw, te nit day juum quoi, xam naa njuumte la lii moom bu ko daloon, bu ko alhamdulilah sax bu mu ko dal ci fin de carrière am, mais bu doon début carrière am lay gën a métti. Waaw, mais tamit Gris dañuy na sant Yàlla daal.
Parce que lii du firndeel li gars yi di wax ne mbër warut am xarit yu bëri.
Non, affaire xarit moom kenn ko tànnal kenn. Sa waay ma wax la anecdote nga Gris Matar Ba dañoo jox 10 millions mu tee ko. Am na ñeneen suñu groupe bi nag, am na ñoo xam ne wóoluñ ko woon, lekk na xaalis bi, Gris def na nii xaalis bi, Gris dugal na fii xaalis bi, ci dama lay wax ne dafa doylu rek, wallahi te dañ ko yar. Gis nga ni ñu ko joxe woon xaalis bi noonu depuis 2 ans xawma noonu la indiwaatee xaalis bi, teg ko ci table bi, teppee ko sa def ko.
Xaalis boobu nu mu demee woon?
Kon dalay wan ne kon góor la ko seqal. Non, bon, xaalis bi am na ay jamono yoo xamante ni sax dañu doon, waaw, dañu doon wax mbër yi, xam nga rek mooy loolu quoi, wax mbër yi loo xamante ni metti woon na mbër yi bañ génn ci wax, mais benn ndàmpaay la ñu Matar Ba joxoon rek pour ñu xam nga rek. Waaw, loolu nañ jàll ci beneen débat rek, garaaw.
Affaire politique la wala?
Non, du politique, non, du politique, déedéet, du politique. Li ma la mën a xamal daal, jiiñ nañ Gris benn affaire boo xamante ni wallahi azim ki ko jiiñ moom xaw ma de, mais jiiñ na ko ku am fulla, ku am fayda, ku nangoo liggéey. Waaw, responsabilité la ko jiiñ. Waaw, ko te Gris ko xam xam ne ku diñ la, ku bëgg boppam la.
Est-ce que yow bi nga déggee coow li am nga loo ci xel ñaar tax Gris wu def wala defu ko?
Wallahi azim, billahi wallahi, dama ne yow la ci xalaat, dama ne defu ko. Yow koo xamante ni boo nekkee Sénégal fii dañ lay may ay VIP, lu ne lañ lay may. Yow Gris star la, kon moo gën a nekk star ci làmb ji? Gris amul, amul. Boo limee benn champion, ñaar champion bu Gris nga ci teg wala mu nekk P, amul. Du Balla Gaye, du Modou Lo, du kenn gën ko nekk champion, du Eumeu Sène, du kenn. Mais kooku tamit boo ko jéeñee ay parfum yoo xamante ni moom mën na la jëndal ay kees may la ko, ñun ay ree la ñuy def. Gris du genre yooyu, lu mu deful xale ba nekk mag di nga def yooyu. Ah, man daal li ma xam mooy nit ki boo dee ba koy jiiñ, na nga xam li nga koy jiiñ, parce que pax lañ jëm, te pax yaa fay wéet. Te fii ku nekk la nga def sa jëf lu mu tollool, maanaam mu ngay fay ko de. Fa man ya'mal misqaala zarratin xayran yara wa man ya'mal misqaala zarratin sharran yara. Waaw, Yàlla ngi xaar nag. Moo tax loo fi jiiñ nit na nga ko xam. Borom bët bëree baa ngi taxaw di xool, dem ba France soppeeku, yow la rek. Waaye ki ngay ñaawal moom borom ndey ju baax la, te yaam da ko liggéeyal. Waaw, loolu la.
Da nga gis ne soppeeku dafa am ci côté Gris Bordeaux la wala ci côté kër gi mu daloon?
Non, ndaw si moo soppeeku ak kii yoom, ndaw si moo soppeeku ak melokaanam, parce que ñun xamuñu, xamu ndaw si xam na dafa kon siis, kenn xamul lan la. Waaw, mais nag lii moom boo ko gisee sax nga xam ne dil la buñ teg. Waaw, mais nag alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy wax ba Gris génn na ci lépp, Yàlla génn na ko ci. Li ma la wax rek, ki lay yéene safaan, maanaam bu gisul safaan sax mën na am lu ko metti. Waaw, mais alhamdulilah bi Gris dañ ko préparé ci lu baax. Gris borom baax la, billahi wallahi taala, borom baax la. Ku am cër ci nit mooy Gris Bordeaux. Da ngay nekk ci groupe bi di wax loo xamante ni naka sul noonu sax, moo la ci suuf am lu mu wax ak yow nga bàyyi, parce que xamul lu bon, moom lu baax la xam. Billahi wala du ko dox, du ko waxee nag bon, déedéet, bugul. Gis ngay temps dañ daan wax bi bëri day def nii, bi bëri day tux, day nii, mais Gris musul xam yooyu, déedéet. Gris du xamul lu bon moom, fu ñuy waxtaanee lu bon sax du fa taxaw. Moom lu baax rek, moom lu baax la xam, billahi wallahi.
Lan ngeen jàpp ne moo nekk ci ginnaaw accusation bi ba ñu xëy rek taqal ko loolu?
Lu nekk ci ginnaaw accusation bi? Déedéet, dara ñëw ci ginnaaw accusation bi. Suñu non, accusation bi lu ci nekk ñoom ñoo ko xam. Mais daal dama ne la man du ma demee ba accuser nit. Gis nga li seen Cheikh di wax moo nekk nii de, bala nga naan reyu ma nit, musuma rey nit, da ngay bàyyi ba dem yoon xiyam. Parce que tey seen pièce bi bu jàlloon ñun fu ñu jëm? Non, pièce la, pièce la, parce que tamit seen affaire yi ñuy def nii, li ma dégg ñetti parfum, dem ba ci biir nga naan ëpp na sax 40 parfum. Mais kon am na lu yàgg yàgg ak chose. Gris xanaa loolu yëpp bu ko jëloon da koy diri, kon da ko yóbbu.
Mais est-ce que Gris wanewul lu tax tey ñu jiiñ ko ay par jël ak parfum tey?
Ñoom daal ñoo bëggoon a jaay seen kii rek, seen i parfum rek. Waaw, seen parfum lañu bëggoon jaay ba ko jaar ci Gris. Waaw, Gris nag nit la, doomu adama la, nit ku baax la. Il faut que natt da koy dal. Gris mooy kan ba natt ko dal? Natt da ko war a dal.
Comprendre ma li nga wax, dañoo bëggoon a jaay seen parfum jaarale ko ci Gris. Loolu nan firil ma ko.
Seen i parfum moom amul promo bu mu am. Xam nañ ne Gris star la, moo tax ñu daloo ko seen kër pour jaay seen parfum, moo tax ñu jaarale ko foofu, génne ay TikTok, muy wax ci TikTok di jaay parfum, di leen def ko. Mais waroon nañoo gore ñoom, bu nekkoon gor, bu leen Gris sàcc loon 4 milliards duñ ko wax. Man sama xarit jëkkër ga, non, su ma amee lu may xool ci yow, dama lay sang sutura. Kon alhamdulilah ba Gris deful dara na, kon sant Yàlla.
Mais ñu bëri ñu ngi blâmer Gris Bordeaux foofu nga jógee ko fi am combat bu toll ne war a bëre ak Ama Baldé, dem ba France, jigéen di la toogloo ci ay TikTok, ngay nekk ak moom ba ay yenn heure di TikTok di ko jaayal ay marchandise am tamit. Loolu est-ce que gën a tax ba ndaw si ñeme Gris Bordeaux ba koy jiñ sàcc?
Waaw, mais sant Yàlla rek, jëkkër ji rek, lépp jëkkër ji la, lépp mi ngi commencé ci jëkkër ji, du dëgg? Waaw, parce que jëkkër ji mooy xaritam, te nag sa xaritu jëkkër, sa jëkkër sa xarit la war a doon. Gris dafa jàppoon ndaw si jabaram la rek, te gis mu ngi yàq deram, ay def am fii jabar France di ko nëbb ay jabaram. Xam nga yooyu dafa am yoo xamante ni même ba amoon sax da nga ko warul sa wax, du dëgg? Fii loo fi wax nit, waxal nit, am na téeméeri mu la war a waxal, da koy nëbb parce que xam ne li ci wax, wax baaxul. Waaw, nit kenn du xawi suturaam. Dama ne la ki ñuy waxal lañ xamul. Gris la ñuy waxal de, Gris Bordeaux la Bordeaux. Billaahi wallaahi taalaay, loolu jikkoom doxee woo ko nel woyoo ko, déedéet. Te lii xoolal, fàtte na ko, xam naa bu yàgg, parce que moom du genre yi. Non, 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 moom bonul, buggul jege sax ku bon. Wallahi du dama koy tagg de, billaahi wallaahi taala, dama koy tagg. Man Pikine laa dëkk, man ñoom Eumeu Sène lay àndal ak ñoom Boy Niang, ñoom booy tagg ñu lay tagg. Man tagguma bi Gris de, jikkoom laa koy waxal. Wallahi azim, li ñu seq, teraanga yi ñu seq, Ak yàgg ànd bi ñu yàgg ànd, ma gis ko ci moom, xam ko ci moom. Waaw, gor laa nga xamee. Kooku gor la. Te fu ko alal fekk fa la koy bàyyi. Sa waay Gris Prado lay dawal. Boo demee këram dugg di nga xam ne kii du moroom parfum. Déedéet.
Bi coow li amee nga gis rakkam Maodo Gris 2 moom it taxawaayam, nan nga ko jàngatee?
Waaye xaayal ko dëgg séeréer yow lu dagg moroom lay fekk. Parce que da nga ne mag ji na rax ji. Maodo mu def la war a def, du mu taxawee la war a taxawee. Bu doon man sama rakk wala sama mag ko def nii ni mu taxawee lay taxawee.
Dañ ko gis nag beneen facette boo xam ne xamee wuñ ko ci Gris 2, muy wax ci ay plateau bay daggi saaga.
Waaw, parce que tamit ñoom ñoo ñëw jël tuuma boo xamante ni moo tolloog saaga boobu ñu teg ko ci kaw magam. Waaw, moo tax mu demee noonu rek. Jeex na, boo meree sa xol lu ci nekk na koy génne. Loolu la demee rek.
Bi coow li amee taxawaayu mbër yi ak association yi des leaders bi yéen naka lañ taxawee?
Waaw, loolu nag sant yàlla bu baax, parce que tey kuñ dékki micro di nga xam ne sa waa ji ñuy jiñ lii du tegul tànkam foofu. Si nga bon fii xam nañ xamante ne suñu biir. Dégg nañ, dégg naa ñu dégg Zos micro, Zarko dégg na, gis naa ñu dégg micro ak yeneen i mbër yoo xam ne dégg nañ leen micro, mais ñoom ñëpp wax bi ñuy wax mooy kii dañ koy jiñ lii rek, mais xam nañ ne lii du jikkoom. Sa waay Gris fréquenté na ñëpp, xam nañ jikkoom ñun. Ki dem ba nekk président mbër yi, tous les lutteurs nga nekk seen président, boobu ba léegi nga yor président bi, léegi mu nekk 4 ans, mosu ñoo gis nga dox ci tànk boo xamante ni tànku ñàkk fayda la. Mais kon kooku nañ ko sargal, di wax ci moom lu rafet, di wax ci moom lu baax. Billaahi wallaahi, ñàkk ku diiñ la ñuy waxal, ku bëgg boppam la ñuy waxal, wallaahi al azim.
Mais li ñenn ñuy wax di wax ne coow li am na loo xamante ne bii te Ama Baldé nekk na ko ci biir coow li. Am na ñu bëri ñuy leer lu ma daan loolu ne comme Gris dafa war a bëri ak Ama Baldé, bokk na ci li nga xamante ni pour déconcentraliser ko la ci la bokk, ba xam loolu yow nan nga ko gisee?
Dañuy wax rek, loolu yëpp ay wax jaxase la rek. Gis nga nit bi wax lu ko wóorul da ci war a xool yàlla, parce que mooy borom bët bi, te yàlla mi ngi naan alam ya'lam bi anna allaha yara. Maa ngi leen di gis de, yàllaa koy wax ci alxuraan. Kon képp koo xamante yaa ngi ŋàng si gémmiñ di wax, na nga may too wax accident lamañ, parce que dañ la koy laaj. Gis nga Ama Baldé yéenewul dara dul kii di jàmm, jàmm kese la ko yéene. Moom loo xam du mos a dugg ci moom ba muy am ngi fii, lu mu ci xam ñi ko ci bëgg a dugal nañu leeral. Mais Ama Gris déedéet, suñu seq loolu sax ñoom ñaar sequñu ko. Ama Baldé Gris moo xool mu neex ko jox ko ay mbër, jox nañ ko Tapha Tine mu ne bëriwu maag moom, jox nañ ko Lac de Guiers mu ne bëriwu maag moom, fayoo ci xaalis bari nag mu ne bëriwu maag moom, Ama Baldé lay bëril. Kon kooku lu mu yéene Ama xam na ko, du dëgg. Ok, kon nañ bàyyi kii wax ji, wax loolu baaxul.
Làmb la, làmb nag moo tax gars yi di xalaatee foofu rek, comme làmb la ni ñu koy waxee rek ci làmb moom.
Te moom làmbam ak Modou Lo moo gënoon metti, coow li gënoon bari, te tey jeex na. Bu ñu demee ba xaw ma Mansour la, xaw ma ki dëgg làmb kii bi di tuddee Abdou Bakhoum drapeau, xam ne jàmm fu dul jàmm, lu dul jàmm jàmm ko gën. Parce que làmb ji amoon na fu mu tolloon, ñu ñëpp fekk nañ commencement ba début ba fin, 3 ans yëpp ñu ngi fi di xool si kii yi, wax ji bari woon na, coow li bari woon na, tey fa la mujjee jàmm. Fii lu fi mënti am ci jàmm lay mujjee. Waaw, kon nañ ko waxtaanee ba pare moo gën quoi, parce que tamit am na yoo xamante ni daal yàq der la, te yàq der baaxul. Man dama solee yére jotuma dama la ko solal, déedéet. Nañ xool ñuy tuumaal moo gën. Am na ay genre yoo xam ne kenn war leen tuumaal, wallahi azim. Seen papa da leen liggéeyal, seen yaay liggéeyal leen. Gris Bordeaux papa moo nekkoon imaamu cikki seen kër, ki ci gën a tuuti day wax bakara banaasi. Kon kooku xam na lu yàlla wax, xam na lu yonent bi wax. Maodo mi ñuy wax naan ay moo wax lii moo wax laa, Maodo xam na li ci xas, xam na li ci saaga, parce que jàng na ko, xam na ko. Kon su waxee nee na rek beneen facette dafa mer. Waaw, te ku mer nag sa waay il faut nga génn li nga mer, da nga koy ci mbedd mi.
Bëri Bëri na ñoo xamante ni jàng nañ, waaye du tere nag ñoom it ñuy def sofaan ba.
Waaw, ñooñu nga wax. Waaw, ñëpp ñooñu nga wax. Parce que fii ku jàng defal la neex, fii ku lu waay def lu la neex, mais boo ñëwee ci yàlla mu def lu ko neex, du dëgg. Man amina sali fa nafsi, lu waay def boppam def ko kenn. Fii kenn deful kenn dara de, lu waay def sa bopp nga ko def, parce que yaa dugg sa pax, yaa fay wét, sëriñ du la fekk, yaa du la fekk, kenn du la fekk, déedéet. Moom daal booy def na nga ànd ak sa ngor, téye sa diine ji, dara dara dàqu, billaay wallaay.
Waaw. Jërëjëf l'expert, kontaan ci yow bu baax a baax a baax. Di la wax rek kàddu gu mujj gi, lan ngay tàggatoo?
Waaw, di sant yàlla rek. Bu nekkee wax naa fi wax joo xamante ni déranger, maa ngi jégalu. Bu nekkee tamit wax naa fi loo xamante ni daal lu jub la, ñu ngi koy sant yàlla bu baax, xam ne defar ba ñu taxoon jóg rek. Waaw, di sant nag Sénégal yëpp, di sant monde lamb. Waaw, taxaw bi ñu taxaw Gris, maa ngi ciy sant yàlla bu baax a baax a baax a baax, parce que tey mënoon na demee neneen, ñu ne Gris moo def lii rek, ñëpp jóg, moom la, moom la.
Waaye alhamdulilahi rabbil alamin, ko kun dëkki micro nga ne waa ji xamee moo ko lii, loolu sant Yàlla la. Waaw, te moom nag du question da ci kii, mais Yàlla xam na ne moom li mu liggéeyal borom, Yàlla xam na ne Yàlla du ko fay lii. Sénégal ku gën a tuuti sax boo ko dëkkee micro dana la ngir deful loolu, dañ koy taqal. Loolu sant Yàlla la quoi. Waaw, kon lu ñu war a sant Yàlla bari na trop. Salaatu wasalaam ala rasulillah.
Bu dee gan nga ci seen bi, ñu ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche bi ndax nga mën a am suñu prochaine vidéo.